Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm ci seen émission Yoonu Gàmmu. Ñu ñëwati tey ngir ci seen émission Yoonu Gàmmu fas yéene leeral lenn ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, tey dañuy ñëw spécial pour leeral yonent bi mooy kan. Yàlla sunu boroom mi nga xam ni moo ko yónni ci ñun, moom Yàlla tabaraka wa taala, ñu déglu li mu leeral ci yonent bi ak xamle ko moom mooy kan, ngir ñu gën a xam sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kenn du moom, waaye xam ne it fi ko Yàlla tabaraka wa taala teg da koo yelloo nag, ndax fi nga xamante si ni ñun ñi nga xamee ni moom la, ñun ñi nga xamee ni Yàlla tabaraka wa taala ci ñun la ko Yàlla yónni, teg nañu fu kawe, waaye yéene nañu lu rëy. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci mujjantalu suratu Tawba di wax ni: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Borom bi dafay wax di melal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mel ni koo xam ne dafay yëgle ne ñëw leen teew, kaay leen fekkee, kaay ma wax leen sama waa ji ma yónni ci yéen, ki nga xam ne moom laa yebal ci yéen ngir mu baaxal leen mooy kan. Ñëw na, kan la? Ab yonent la boo xam ne man maa ko yónni, man maa ko yónni ci yéen ngir lan? Damaa namm ci yéen aw yiw, damaa namm ci yéen ak mbaax, damaa bëgg mu yar leen, damaa bëgg mu jàngal leen, damaa bëgg mu def ci seen xol yi leer ba ngeen man maa xam, ba ngeen man maa jaamu, ba bu ngeen di yegsi ci man ni ma leen indee woon ci àddina ngeen yegg, ngeen ñëwee ci man noonu, muy ruux gu sell ak maanaam xol bu sell ak tuyaaba ju bari, waaye mucc ci ay bakkaar, ngir fi ma leen bëgg a teralee muy aljanna, ngeen man faa yelloo dugg fa. Kon ab yonente ngi nii boo xam ni ñëw na, ñëw ci yéen waaye jóge ci yéen. Yéen a bokk, nit la ngeen nekk nit. Benn ñaareel bi it, yéen yi xamante ngeen, man ngeen a déggante, déggante ngeen ci ay langue, man ngeen a waxante, déggante ngeen it, maanaam nit la ngeen di nit, nekkul malaika ba di leen jommal, nekkul it jinne, nekkul it rab woo xamante si ni dana leen jaaxal wala du ngeen mën a dëkk ak moom. Kon rasulun min anfusikum, te it ku spécial la ngir lan? Azizun alayhi ma anittum, da di yonent boo xam ni coono yi ngeen di jànkuwanteeg ci coono yu manti doon, moo xam coono yu jëm ci seen wàllu dundin la wala coono yoo xam ni mën na leen a sonal àddina, sonal leen àllaaxira, loolu dafay tiis ci moom, dafay metti ci moom. Gis nga coonoy karang-karang yeeg dang-dang yi ngeen dëkkee, ñàkk gi ak naqar gi ak nattu yi nga xam ni moom moo leen di dal ci àddina, lu tiis la ci moom. Waaye coono yi lëndëmuk bàkkaar wala coono yi nga xamee ni coono yi lëndëmuk réer ak coono yi lëndëmuk kéefar tiis na ci moom lool ba yegg fa ko kawe lool, ba borom bi tabaraka wa taala sax dafa mujj di ko dalal, ne ko dalal yow ku baax ki, dalal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, li sa borom tabaraka wa taala rëdd ci ñi war a jub jaar ci yoon, ñooñu danañ ci jaar ala kulli xaal. Ñi nga xamante ni borom bi rëdd na ni ñii duñ jaar ci yoon noonu, duñ ci mën a jaar ala kulli xaal. Kon li la war rek def ko lépp ngir ak yërmandeem. Azizun alayhi ma anittum waaye xarisun alaykum, dafa xër ci yéen, xër gi amul dayoo, xër gi amul dayoo. Bu leen ko tëkkalee mukk xër gi seen waajur yi xër ci yéen, déedéet, kawe na ko. Dafa xër ci yéen ba lépp lu leen di jariñ amu ci sago, dafa xër ci yéen ba lépp lu leen di lor amu ci sago ngir daw gatandu ko bala moo yegsi ci yéen. Lépp lu leen di jariñ dana leen ko wax, waaye lépp lu leen di lor dana leen moytandikuloo loolu ak la leen di lor. Xarisun aleykum, ñépp ci yem nag, moo xam jullit nga wala yéefar nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirtaangeem ci doomu aadama yi ci ñu jub ak tegu ci yoon, kooku jullit akub yéefara ci yem. Nga nekk jullit dafa xir nga jub tegu ci yoon, nga nekk koo xam ne yéefar nga dafa xir nga jub tegu ci yoon. Fala tazhab nafsuka alayhim xasaraat. Yàlla nee woon na ko bul alak sa bopp ñii weddi Yàlla sa boroom, ñii nga xamee ni dañoo jaar yoonu ndëng te nga bëgg ñu jub, loolu bul ci alak sa bopp. Xarisun alaykum walakin bil muminina raufun rahim. Ñi nga xamee ne dañoo tegu ci yoon te gëm Yàlla, jox Yàlla bopp, jox ko xel ak xol, pas-pas bu sell.
Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencal na leen yërmande, waaye dencal na leen it ak cofeel. Kii mooy sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Xër gu rëy gu mu xër ci ñun, waaye yërmande gu rëy, waaye borom bi tabaraka wa taala yërëm gim ñu yërëm tax mu andi ko mu doon yërmande ci ñun. Kon képp koo xamante si ni tey jullit nga, xër gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xër ci lu lay jariñ, yow war ngaa mën a xër ci sàmmal ko sunnaam si, waaye bay it waar ci diine ji. Képp koo xamee ne ab jullit nga, ni nga xam ne yonent bi noonu la xëree woon ci jullit ñi ci li leen di jariñ, war ngaa xër it yow it ci luy jariñ sa mbokk jullit, te bañ a xër ci lu lay jariñ yow kepp, waaye xër ci luy jariñ mboolem koy jullit. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.
محمد، ولكني أشاهدها بقلبي، حضور القلب يغني.